Waaw, mën naa tekk bële. Ma ne li ma wax ci bële mooy Marlo benn jabar la am ci biir kër gi, keneen ki mu nga jël muy Soxna Batoor. Léegi ñaar ñi nekkatuñ seen jabar, balaa moo nekk seen jabar ñaar ñi nañ takkaat ñaari sëy yooyu mu dooga ñu doog ko lew. Ay dégg? Donc Fanta kese mooy jabaru Maar instant bi nii ñuy wax nii. Donc ci ñaar ñooñu ma ne ayu kële, ayu Soxna Batoor bu ko joxee kii kenn nu mu tuddati Fanta, day sàcc, dana sàcc ayu jàmbur te dana ci am bàkkaar. Donc tant que Soxna Batoor mayul saawaay ayam, Maar na xam ne benn jabar la am ci kër gi. Donc mun na xam ne am na ñaar jabar, mais benn jabar moo nekk ci kër gi, keneen ki da koy considérer comme ku voyagé, ayam mu teye ko. Ñee moom ay gelam la, ñi nga xam loolu laa bëgg a xam, loolu laa bëgg. Yow loolu amul seede, bu mu koy may amul benn seede du mën a toog. Booy fase jabar, booy fase nit day am ay seede, booy toogloo am ay seede, ay dégg, ñaari côté yëpp am seede. Waaw, loolu la ñu wax.
Asalaamaaleykum sama waa groupe, ci looleen ne yéena ngi ci jaam. Waa Soxna Batoor taxaw ne Maar may ma sama baat, Maar wax ko fase naa la ba muy ñetti yoon. Loolu kay amatul wut seede xanaa. Maar daal instant bi benn soxna la am muy Fanta. Fanta kese mooy jabaram, ndax Mariétu fase woon na ko, fase na Soxna Batoor, fase na kay ñetteel bi, xamu num tuddati, may fàtte tur bi, ñoom ñëpp fase na leen.
Ko takkalo parce que daa wax day wàccee Soxna Batoor fu mu waaye da koy fase. Sëñ bi nee na déedéet, doo ko fase, dangay takkaat beneen jabar, loolu la ko wax. Moo tax Maar takkaat, takk kii ni xale bu jigéen bi. Te moom xale bu jigéen bi sax demoon na ba bëgg ko sax, parce que nu mu meloon ci moom, xam nga lu bari moo ko doon defal. Soxna Batoor deful dara, Soxna Batoor da doon toog, lépp moo ko doon def, mooy togg, mooy yàq, mooy defar café, mooy defar lépp, moo ko doon def. Bu jour bi mu defee ci néeg ba sax, defar néeg ba, jour ba Maar dafa kontaan, te moom moo defaroon néeg ba. Soxna Batoor ñëw mer, mu ko dindee mu commencé mer na kon maa dangaa bëgg loolu, maa yaakaar bëggoo ko. Xam nga léegi ne foo ne Soxna Batoor ko defare, Soxna Batoor defaru ko. Bu ñëwee ne dindi ko ba pare, boobu la xam ke moo ko defar, Fanta ko defar. Xam nga foofu noo Fanta ne def ke Soxna Batoor ne Fanta na dem defaraat ko, mu fay ko. Fanta nee dag may fay, nee na ko dinaa la jox 50 000. Xam nga jonge boobu moom wane na ko Maar ba pare, waaye nekk leen ci jàmm.
Waaw, di ñëwaat beneen yoon, di jégalu suñuy kilifa boobu vocal sànq ba depuis Touba di intervenir, di wax ne waxtaan bi vraiment nañ ci bañ a boole diine, ndax diine bokkul, yoonu boppam la, bokkul ak bii. Te man it sànq ba léegi loolu laay wax, c'est-à-dire scénario bi pour jàngat la rek, jàngale Sénégal yi, théâtre yëpp ñuy def pour yeete la rek, wax la famille sénégalaise comme ni ñuy dundee vraiment. Te scénario bi boo ko seetaanee rek vraiment bëri na lu mu la ci jàngal daal ci wàllum yee nit ci jigéen buy sëy, surtout aawo ak ñaareel ak ñetteel, pour xool comportement yi ñu mën a ànd ak seen borom kër rek. Waaw, borom kër aussi di góor, ñun góor yi aussi ñu ngi ciy am jàngat bu baax ci boo takkee ab aawo ak booy am ñaareel ak am ñetteel, condition yi muy demee, yi nga war a dundee, waaw, ni nga war a taxawee ak ñoom ak sa famille. Macha Allah, loolu dong leen fiy jàngalaatee. Bon, donc buñ ci nekkee ci loolu la ñuy inspiré wu rek, di ci vocal, di ci waxtaan. Mais des fois nag waxtaan yi hors sujet, mais ñu ngi ciy tuub bu baax, di jégalu. Waaw, xam ne doomu aadama moom matul, Yàlla rek moom matal, nga am yéene di wax rek. Waaw, ñu rafetlu bu baax tamit ñi nga xam ñooy kilifa di ci intervenir, wax ci lii gën a delloo nit ñi. Macha Allah, am na ci solo trop. Waaw, suñu jigéen ñi aussi, ñeneen ñi fi ne di bégalante, ñoom Ndey Roubé ak et cetera, ñoom Ndiémé, waaw, ñoom Khady Mbaye et cetera, ñoom Nene Guèye comme et cetera, tout le monde daal, ñëpp ñu ngi rafetlu seen intervention, ñu ngi rafetlu seen kii quoi, seen i contribution bu baax a baax a baax a baax. Macha Allah, ndax maa ngi tuub bu baax. Man la Mouhamed Guèye depuis Tambacounda. Merci, nekk leen ci jàmm. Waaw, ñu ngi tuub bu baax ak maire boobu, suñu tante boobu, maire Marème, suñu tante Marème.
Suñu tante Aji Marème boobu aussi ñu ngi koy, moom it ñu ngi koy jégalu bu baax, ndax kilifa la moom it, nekk suñu kanam, ñun ay ndaw lañ ci kanamam vraiment. Waaw, soxna Aji Marème, suñu tante boobu ñu ngi koy jégalu moom it bu baax a baax. Di ziare suñu jarbaat boobu tamit mujjee dugg sànq, ñu koy wax Fatim Sané. Ñëpp daal ñu ngi leen di félicité bu baax a baax a baax, tout le monde ak ñi nekk ci kanam ak kanam, groupe bi ñi fi ne yëpp, macha Allah, mënoo wax ñëpp seen tur, da ngay juum. Kontaan nañ bu baax, nekk nañ ci jàmm. Groupe bi moom, même bu scénario bi jeexee tamit, vraiment groupe bi buñ ci ànd ak dal ak yar ak suñuy kilifa, macha Allah, malgré waaw yenn juum tey, mais ñu góorgóorlu rek bu gën a continuer ak suñuy wow suñuy waxtaan. Am na ci solo trop parce que rien ne naka la ne trop tard, dara mënul weesu, lu ne mën naa am. Waaw, macha Allah, ñu ngi béggee bu baax a baax.
Waa kay, ziar naa la bu baax, borom baax nga yow. Yow boo duggee ci groupe bi day xuma, macha Allah. Yaay góor aaw yi, yaay góor aaw yi, macha Allah, danga ci wax lu rafet tamit, ñëpp gis seen bopp. Dëgg Yàlla, dañ ci gis suñ bopp bu baax a baax. Waa di ñaan rek Yàlla ñu Yàlla jàppale rek, ñun ñëpp ñu nekk benn tamit. Waxtaan mi ñuy déggoo ci, macha Allah, ku nekk day indi ci gis-gisam. Waaw, parce que am na solo trop trop, ñëpp benn lañ, macha Allah. Kontaan nañ tamit, di jéggalu ñun tamit noonu la ñu ni moom bu nekkee ku nekk ak version am rek, noonu la rek. Waaw, di ci jéggalu ñun tamit, ñëppay jéggalu, jéggal nañ la bu baax a baax, loolu dara.
Asalaamaaleykum waa famille sénégalaise, man la Fatou Diaw, madame Diaw. Maa leen nuyu bu baax, la jox seen wàccuwaay, di jégal bu baax a baax ci gëj dugg gi nag. Maa ngi koy jégal bu baax, maa xawa ñàkk tuuti jot rek, loolu moo tax, waaye maa ngi ci groupe bi bu baax a baax. Maa ngi déglu seen message ci waxtaani, macha Allah, am na solo. Di nuyu ñi nga xam ne maa ngi ñoom ñoo fi nekkoon ak ñi nga xam ne juwaan nañ sama ginnaaw. Waaw, ñoom ñëpp maa lañ jox seen wàccuwaay lu bare bare bare.
Waaw, loolu de dëgg la, dëgg la moom, dëgg la moom. Jàngal la moom groupe bi ba dëgg Yàlla, ñu ci jàngal bu baax a baax, parce que li ma ko waxee rek, école la rek, école la rek. Waaw, ci école lañ nekk, ku nekk te cee war a jàng. Waaw, di xool lu baax li ñu jël ko, lu bon li ñu féetal ko ci ginnaaw. Loolu donga la nam ci kan tànk kanam rek, bu mu am tànk ginnaaw. Buñ ko defee noonu rek, léppay baax, incha Allah. Waaye Yàlla baax nañ, góorgóorlu rek, léppay baax. Waaw, macha Allah, dafa neex moom, dafa neex, parce que yaa ngi noon yow mosoo maa gis, keneen ak keneen mosuñoo gisante, ñu ngi noon toog tey di waxtaane ci biir groupe bi, ku nekk di soppante xalaat. Xam nga loolu dafa neex, dafa neex.
Waa kay, Marème Fall, ñu ngi lay ziar lu wér a wér. Ni nga ko waxee sax noonu la sax. Maar daa topp ndigal rek, ndigal la topp, sëriñam bi moo ko takkloo, moom sëriñam bi la topp ndigalam, comme ni nga ko waxee rek. Mais ñu ngi lay ziar lu wér a wér. Mais tardé nga de, foo nekkoon? Wala yaa ngi doon toppatoo alaaji bi? Ah, foofu la de. Waaw, Ndey Ruube de moom daw na de, daw na, kenn déggatu ko, kenn gisatu ko moom Xadi. Baax na daal, ñun ngeen di ñaawal nii André Ruube, ñun salbateer yi, mais dara wax ba léegi ñoo ngi ci ligne. Ziar na leen yéen ñëpp, tonton Amet yaa ngi ci kawam de.
Waa di nuyu madam bi ma fekk ci bunt bi, di nuyu sama tonton yi fi nekk yépp ak awaye ñaari ci biir yépp. Nuy naa leen, joxleen seen wàccuwaay yeen ñépp. Di nuyu borom group bi, waaw, ki ñu boole ci lii lépp, mangay nuy bu baaxa baax. Man Fatou Jaw, madam Jaw Jurbel, mangay nuy bu baax, di jox ci wàccuwaay, la ñaanal jàmm yeen ñépp. Groupe moom machala dug fa Yàlla. Groupe bi tegona ci yoon. Lif doon bañ lépp tamit dugal ay video, man fi gis video yi te daan na ko bañ, waaye xamna kaf ak ree rek moo ko waral.
Waaye xam naa gëna lu ko daal videwo yi ñuy waxtaan seri bi Mareetu Soxna Bato jeexna, machallah.
Xadi borom dikkatina daw na. Waa noonu la, gis nga ko de. Dama jàppoon nekk ci kër kër rek, xam nga rek war ne Yàlla suba ba léegi bëgg naa dugg, mënuma fexe ba dugg. Fi ma tey liggéey maa ngi teg téléphone bi di déglu di ree rek. Xam nga ne macha Allah, war na Yàlla, man groupe bi damay bégloo bu baax a baax, damay kontaan parce que sëy naa ma su ma déggee vocal yi damay kontaan, damay ree ba sonn. Ñoom lay ruubee, ñoom dikkati naa, kenn xamul, macha Allah. Ñu ngi ci kawam rek, xam nga rek walay guddee naa, waaye maa ngi ci bëgg a jël tuuti rek sama.